Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Delsiwaat nañ ci fàttali gi ñuy fàttali ak yéen waxi borom Tuuba radiyallahu taala anhu ci téere bii di Garabug Tuuba. Ñu toll ci xaaju ñetteel bi, war a tàmbalee tey nag ci waxtaanu 130, 130. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu bisub korite mas naa wax nañu ma wool Mud Lamin Jóob radiyallahu taala anhu, mu ñëw ci muuri koor yi. Bi mu waxee lool nag, am ku jug di daw di ko wooyi, far daanu, bopp ba dagg, mu am ci ab gaañu gaañu. Am ku mu àndal nag ku ñuy wax sëriñ Cheikh, mu di ko yóbbu ci sëriñ bi ngir ñu faj ko. Nee na ba mu doxee tuuti ci biir kees gi, sëriñ bi daal di laajte ana kooku? Mu ne ko mën a Cheikh. Sëriñ bi ne ko kaay dikkal. Mu dikk, mu ne ko loo doon wax noonu? Mu ne ko doomi Abdoulaye Njaay jii de radiyallahu taala anhu dafa gaañu ci bopp bi ngay wolu sëriñ Modou Lamine. Sëriñ bi ne ko dikkal jegesil. Mu daal di raam yegsi. Sëriñ bi denn ko ah dangaa gaañoo? Mu ne ko waaw. Fekk na booba nit ñi ne woon ci sëriñ bi bari woon na lool. Sëriñ bi daal di tibb suuf def ci loxo boppam ba muy ñetti yoon, daal di koy jox biteelu libee, maanaam xeetu laj ko lañ la, ne ko boo demee na nga ko def ci góom bi ba mu tooy, nga jël suuf si ma la jox nga def ko ci. Daal di wax sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo ko doon yóbbu ci sëriñ bi ne ko boo demee waxal kee faa beey na koy toggal bisaab, ku ñuy wax faa beey na koy toggal bisaab. Wér na. Loolu itam di yittewoo gi nga xam ne sëriñ bi yittewoo na ko ak taxawu gi nga xam ne moom lay taxawu donga yi, ba lépp lu ci waay am rek ak lu ci waay mën a am, moo xam ci gaañu gaañu wala lu mu doon rek, sëriñ bi dina taxaw temm ci fexe ba nga faju. Ni mu lay sàmmalee sa ruu, noonu la lay sàmmalee itam sa jëmm. Ba tey sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu. Sëriñ Tuuba laaj ko ne ko ah tawu fa, maanaam ndax foofa nga jóge amul taw bu fa taw? Sëriñ Mbàkke Buso ne ko aha kay. Sëriñ bi ne ko waaw, moom di daa mel ne dama yebaloon as niir, moo tax ma doon laaj ndax dikk na fa am déet. Siiw na, wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu nee na sant leen Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ña fa nekkoon daa di ne alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi daan ne waxaat leen ko ba muy ñetti yoon. Ñu daal di koy waxaat ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi daal di ne la ñëpp doon wut te mu tëleen am ngeen ko. Daal di wax ku ñuy wax sëriñ Mbàkke ne ko sëriñ Mbàkke Juuf, boobu sëriñ Mbàkke Juuf la, ne ko sëriñ Mbàkke ne ko koo yaakaar àdduna ak àllaaxira, nga dem ba àllaaxira fekk ko fa ñoñ. Waaye nag foofu sëriñ bi waxul ñoñ ñan, xëy na mu jubloo wax ñoñ sawara, waaye bañ a tudd baatub sawara bi moo tax mu ne ko nga fekk ko fa ñoñ, xëy na muy ab cax bu mu ko cax. Sëriñ Mbàkke Buso daan sëriñ Mbàkke Juuf, sëriñ Tuubaa ne ko bu boobaa nooy def? Sëriñ Mbàkke Juuf ne ko kon de xanaa nga dee rek benn yoon kon. Sëriñ bi ne ko foofa dee xewu fa di, foofa dee xewu fa de. Maanaam yaakaar nit àdduna ak àllaaxira, nga dem ba àllaaxira nga fekk ñu koy duma wala ñu yóbbu ko safaanu àjjana, loolu Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Nee na nag bu ëllëgee koo dem fekk ko mu mel noonu nooy def? Sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ Mbàkke Juuf ne ko xanaa dee rek. Sëriñ bi ne ko foofa dee xewu fa de, foofa dee xewu fa. Kon kenn ku nekk rek li sëriñ bi jàngale foofu mooy bala ngay ànd ak nit ne danga koo yaakaar àdduna ak àllaaxira, na nga xam bu baax ba xam ku la mën a àggale la wala déet, waaye doo gis rek ku jug rek nga ànd ak moom. Ba tey sëriñ Muhammad Dem radiyallahu taala anhu bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu, da ko wax ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, Li ma mas a julli itam, li ma mas a woor, li ma mas a jàng alquran, li ma mas a def ci liggéeyu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, jox naa la ko addiya. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu Maxtaar lahu ne nañu ma wool fere yi. Bi fere yi ñëwee, Sëriñ Tuubaa daan ne ko Ahmadu, waxal la nga waxoon. Mu waxaat ko. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu Maxtaar lahu daal di ne ah moom de xanaa desewul dara. Ñu ne ko moom koy desewul dara. Sëriñ bi daan ne waaw kay. Daan li tax ma woo leen nag, dama leen a bëgg a xamal waxam ji ni mu demee, maanaam ni waxam ji ni mu demee rek laa leen bëgg a xamal. Daan ne leen mi ngi mel ne ku amul lenn lu dul seen koosu seen koogus ndox, maanaam koog wala kopp rek su def ndox, nga xam ne li nga am yow benn koog la bu def ndox wala benn kopp bu def ndox. Nee na nga ñëw nag fekk boroom géej, géej nga xam ne ak ni mu yaatoo, nee na nga ñëw fekk boroom géej nga ne ko damaa bëgg ñu boole man ak yow sunuy ndox. Nee na boroom géej ga nangul la ko. Nee na nga sotti ko ca. Xam nga boo ko sottee ca ndox moom sam ndox jaxasoo na ak ndoxum géej gi. Nee na ko waxam ji nag noonu la mel moom sëriñ Muhammad Dem mi, li mu wax sëriñ bi nee na noonu la dem, maanaam li mu mas a jëf lépp ci ay jëf ak sëriñ bi li mu jëfal Yàlla, sëriñ bi dafa mel ne li mu jëf lépp dafa mel ne géej, moom li mu jëf mel ne kopp, mu ñëw nag boole jëfam ak jëfi sëriñ bi. Kon loolu liñ ci jàngale mooy kenn ku nekk rek gën a joxaat boppam sëriñ bi, gën a dëgëraat ci sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi képp ku ànd ak moom maanaam fa mu nekk rek foofu la la bëgg a yóbbu. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadal la Maxtaar loxo nee na sunu boroom de juróomu ngaar la am. Ngaar nag xëy na muy ay jal wala juróomi yëf. Daan ne ngaar bu njëkk bi mooy wéetal ko. Sunu boroom subhaanahu wa taala ku bëgg ku koy wéetal la, bëggul ku ko bokkaale ak dara. Bu ñaareel bi mooy jéggulu ko. Sunu boroom ku bëgg ak jéggale la, te dafay bëgg ku koy jéggulu, ku ko dul jéggulu sax daf lay mere. Ñetteel bi mooy tuub. Ñeenteel bi mooy réccu, sax ci ak dëgg. Juróomeel bi nag mooy jeex ci moom tàkk, ba bu ñu la woowee àdduna nga wuyu àllaaxira. Bu ñu la woowee àdduna nga wuyu àllaaxira. Jeex ci Yàlla tàkk mooy lépp loo gis ci àdduna rek yow sa xel ci àllaaxira rek la jox. Dañuy nettali ku ci mel ne Ibrahim ibn Adham, dafa am ku ko mas a laaj ab barab, benn mu laaj ko kër wala mu laaj ko dëkk. Fekk boobu bi mu ko koy laaj Ibrahim ibn Adham mi ngi tolloog ay armeel. Bi mu ko waxee loolu mu joxoñ ko armeel ya, kooku dóor ko ba mu tudd ci suuf. Nga xam ne moom ay dëkk wala kër moom lam ca xam rek mooy bàmmeel. Moo tax sëriñ bi ne bu ñu la woowee àdduna nga wuyu àllaaxira. Siiw na. Ba tey soxna Awa Buso radiyallahu taala anha mas naa wax ne tey jii moom mënumaa ñàkk gis sëriñ bi. Fekk booba sëriñ bi dafa tëju woon ay weer ba kenn gisu ko. Ba mu agsee sëriñ bi ne ana kooku, mu xamle boppam. Sëriñ bi ne ko dikkal, mu daal di ñëw. Sëriñ bi ne ko ah, li tubaab yi di wax rek de laa doon def ak seen borom, te mooy tëju di waxtaan. Daan ne waaye nag seet nañu li munu ameel, def nañ ko ci pays yi ak ci defukaay yi ba xajatu ca. Daan ne ko li ci des nag sotti nañu ko ci jaww ji, fépp fu ñu ñuy waxtaane ñu di ko sotti ci seen kaw. Feek bàyyi wu ñu waxtaanu rek duñu sewet ñun tamit. Feek bàyyi wu ñu waxtaanu duñu sewet. Waxtaan wi bari na lool ay waxiin yu wuute, daanaka mat na juróom. Waaye loolu li muy tegtale rek mooy sax gi, maanaam li muy tegtale mooy lu wér la. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu la Maxtaar lahu nee na dee leen taxawaalu fu dara nekk, dee leen taxawaalu fu dara nekk. Dégg ngeen ko, dégg ngeen ko, dégg ngeen ko. Maanaam nit dee leen taxawaalu fu dara nekk, maanaam ba tey mën naa jëm ci wàllub sëriñ, diggante taalibe ak sëriñ. Maanaam ki ngay yaakaar am loo yaakaar ci moom, na fekk la ngay yaakaar ci moom nekk ci moom. Kon fépp fu la amulul njariñ itam bu fa dem, bu fa nekk. Moo tax mu ne dee leen taxawaalu fu dara nekk, waaye fu dara nekkul bu leen fa di taxawaal di fa sànq seen temps. Siiw na.
Ba tey Sëriñ Bàmba Leeba ak Sëriñ Mandumbe radiyallahu taala anhuma, Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu moo leen waxoon na ngeen fasante wëllëre, ndax kat yéenay bokk nganalek àjjana, te it yéenay faatoondoo. Te noonu yi mu ko waxe woon noonu la amee. Wallahu a'lamu wa ahkam. Sëriñ Bàmba Leeba ak Sëriñ Mandumbe loolu la leen Sëriñ Tuubaa waxoon, fasante leen wëllëre, ndax ganale yi ñu leen di ganale àjjana yéen ñaar yéen a koy bokk. Daan ne leen yéenay faatoondoo, te noonu mu leen ko waxe woon itam noonu la amee. Ba tey am na ko Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaara loxo masa laaj ana waa Saalum, mu ne ko ña nga fa de. Sëriñ bi ne ko ba nekkuñ di ma tëkkale kenn ci li jant bi tiim, mu ne ko ah kay, waaye ñu ngi leen di duma rek de. Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaara loxo ne ko ku ñu may tëkkaleel de danoo yënduwul ci genn ker, ku ñu may tëkkaleel bu ñu yendoo ci genn ker balaa ngoon a jot mu jug ci xel yi génn ci xol yi, làmmiñ noppi koo tudd. Siiw na. Ba tey mas nañuy jàng xasiida am ñu fay wax. Sëriñ Tuubaa xaada loxo la maxtaar loxo ne diglu leen. Bi waxee loolu ñëpp daal di maase noppi ne xeraw. Mu wax ka doon jàng ne ko noppil, mu taxaw. Sëriñ bi daal ne xanaa xamu leen ne malaaka yaa ngi juróom benneelu asamaan di leen toogu, te jenn toogi malaayka yàq na lub jaam defoon, teggiloo na itam ab jaam àjjana yóbbu ab jaam sawara. Daan ne bismillah, kookee doon jàng daal di àggale njàng ma. Kon sëriñ bi bañoon na lool kuy wax ci waxtu wu ñuy jàng xasiida. Dégg ngeen nettali boobu Sëriñ Masàmba ak kooki ñëwoon am lu mu ko doon wax. Gis nga la ko sëriñ ba waxoon moom tamit, bàyyi leen bu ñuy jàng sama xasida yi ngeen yi wax, ku ko dul bàyyi malaaka yi dinañ la yóbbu safaanub àjjana. Kon loolu mel na ne dañ koo miin lool, waaye ku ko man di moytandiku nag moo gën. Maanaam fu ñuy jàngee xasiida ñu di fa coow coow yu bari, wax yu bari, loolu manees na ko, manees nañ ko, man war na man naa moytu lool, ndax sëriñ bi bëgg ko woon. Wallahu a'lam. Ba tey am na naar bu masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaara loxo, lan moo tax Ibrahima Fall du julli ak yow ni nga fonkee lislaam? Sëriñ bi ne ko demal nga laaj ko ko, demal nga laaj ko ko. Loolu mooy gàttal gi. Su ko defee nag war nañoo bàyyi xel ne nit kenn du ko gën a bëgg boppam, nit itam kenn du ko gën a xam boppam li ci ëpp. Te mboolem li ñu xam ci julli Cheikh Ibrahima Fall xamoon na ko, daana ko digle itam di ci soññee bu baax ak mboolem jaamu Yàlla yi. Waaye nag jaam bu nekk day am lu ko boroomam di nattoo. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu bi muy door a ñëw Jolof, mel na ne boroom suuf sa fa nga xam ne fa la nekkoon sàkku woon na ci sëriñ bi mu génn, maanaam mu tuxu ci suufam. Sëriñ bi itam sàkku ci moom mu dikk ci moom fanaan ak moom, bu fajaree mu ànd ak moom ñu génn dox ba mu ne ko fii la sama suuf yam. Su ko defee mu dindi ay néegam te dem dëkk ca suufu si Yàlla sa nga xam ne kenn moomu ko. Ba mu ko nangulee ñëw fanaan, ba ñu xëyee nag di dox mook sëriñ bi ba boori tisbaar. Sëriñ bi ne ko ah, noon naa sa suuf jeexagul kon. Waa ji daan ne ko ah, ba ñu xëyee ba léegi daal daa mel ne tànki fas yi jugul fi ñu nekkoon, daa mel ne tànki fas yi jugul fi ñu nekkoon. Sëriñ bi ne ko ah, loolu nag kon loo ci xam? Waa ji ne ko ah, kon de xam naa nga ñaanal ma rek ma dellu. Sëriñ bi ne ko kon bismillah nu ñaanalante kon. Lii dañuy leeral bu baax ne sëriñ bi, maanaam dañuy leeral bu baax jafe-jafe yi nga xam ne sëriñ bi daana ko am ci suufu Jolof. Teewul nag loolu lépp mu koy muñ ak di ko rafetal ba kenn du mën a xam ci moom lu dul ak sant sunu boroom subhanahu wa taala. Sëriñ bi amoon na ay jafe-jafe Ci waxtu wi nga xamee ne mi ngi woon foofu ci suufu su Jolof, bari woon na fa ay jafe-jafe lool. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la Maxtaar lahu nee na samay dencukaay tëj naa ko dammu caabi ja, mëneesu ko yootaan te duma ko tijji te àggunu yowmal xiyaam. Samay dencukaay tëj naa ko dammu doom ya, doom ya mooy caabi ya, mëneesu ko yootaan te duma ko tijji te àggunu yowmal xiyaam. Waxiin wi xam naa waxiin wi kiy nettali la, waaye lu wér la, ndax sëriñ bi noonu la ko bindee. Maanaam day xam le ne am na yu ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala may yoo xam ne da koy nëbbu, du ko wax, di ci sant Yàlla ba keroog yowmal xiyaam. Ba tey am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba xaada lahu la Maxtaar lahu daa am lu ma bëgg a laaj. Sëriñ bi ne ko laaj de baax na lool ndax dana tax a xam. Mu ne ko bi ma la gisee de dama defe ne yaay Muhammadul Mahdiyu, maanaam loolu daal moo nekk sama xel. Sëriñ bi ne ko man de ci sama jëmm duma Muhammadul Mahdiyu, waaye nag maa ko yoral cummikaayam te it ci njaboot gi lay feeñ. Maa ko yoral cummikaayam te it ci njaboot gi lay feeñ. Su ko defee dañoo war a xam ne mboolem lu baax li des ci àdduna lépp ci sëriñ bi Sëriñ Tuubaa la nekk, maanaam li des ci àdduna yépp ci Sëriñ Tuubaa la nekk. Te it loolu itam ku xam dara xam ko, maanaam ku amub cër ci suñu borom di nga ko xam. Su ko defee nag ñooñu ñuy wax ci xaddiis yi ñuy doon ñoo xam ne dañuy feeñ ci mujjug jamono. Fi mu ne ñooñu ñépp mën nañoo ñëw ba dem te kenn du leen xam, ku dul ko Yàlla namm mu xam leen. Te it seeni tur itam mën naa soppiku itam. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada loxo loo Maxtaar loxo nee na Sëriñ Issa Diène la doon waxal booba ne ko nu ngeen mën a def de ma bett leen yowmal xiyaam, nu ngeen mën a def ma bett leen yowmal xiyaam. Sëriñ Isaa ne ko xaw ma noonuy bettee de. Sëriñ bi ne ko jannatul firdawsi lal ba cay daw dawaan nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo cay toog ak i waa këram, xanaa bu ngeen ma ca fekkee ma toog ak waa këram da ngeen am ak mbett. Mu ne ko waaw waaw. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu ne ko fàww nag dana am, fàww mu am. Lii sëriñ bi daana ko wax lu bari, waxi ni mooy wuute, waaye sëriñ bi daana ko wax lu baree bare bari. Wallahu a'lam. Ba tey am na ku mas a fekk Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu ci ab barab muy ree moom rek. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko xanaa jaaxle nga de, mag mu toog moom képp di ree war na laa jaaxal. Daan na ko waaye li may reeloo de boo ko xamoon sax mu reeloo la. Daa di koy tàmbalee nettali ne ko bi ma nekkee ci géej gi dama nekkoon ak kilifa gu mag ci ñoom ak kilifa gu ndaw. Maa nekkoon ak ñaari kilifa, kilifa gi nag moo yilif geneen kilifa gi. Léegi ku mag ki nag moom Yàlla dafa def moom dafa maa bañ lool, bëggul dara ci man. Waaye ku ndaw ki nag moom Yàlla def mu am cofeel ci man, bëgguma lool, di ma defal lu nekk, waaye nag da ko daan nëbbu kilifaam. Am bis nag mu dikk fi man di ree, ma laaj ko looy ree, mu ne ma kilifa gi ma yilifoon de léegi man maa ko yilif. Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ko ah kon Yàlla baax na. Nee na ma ne ko Yàlla baax na. Nee na waaye booba ñoom ñëpp nag seen kilifa ki leen yilif ñoom ñëpp nag moom nanguwul woon ma am nooflaay. Ci noonu nag lañ ma daal di jëlee foofa yóbbu ma feneen. Nee na koo kii itam daana ma bind ab leetar, daana ma bind ay bataaxal yu bari, ba mujj nag gisatuma bataaxalam. Nee na ma seet ko àdduna gisuma ko, ma def samay listixaar xool ko àdduna gisuma ko, ma dem barzaq fa nga xam ne fa la ruuxi yéefar yi di nekk, yéefar yi faatu, gisuma ko fa. Ma dem barzaq nga xam ne fa la jullit ña di nekk, fekk ko muy joowu ci njoowaanul wurus. Ma ne ko xanaa kii du sama waaja? Mu ne ma axa kay. Ma ne ko lu la indi fi? Mu ne ma sopp la. Sëriñ bi nag daan ne li ma reeloo nag mooy lub tubaab daan def bàyyiwu ci dara, lub tubaab daan def bàyyiwu ci dara. Loolu junj doy na boroom xel. Daan ne waaye nag li ko rawale mooy sopp gi mu ma sopp, Moo ko yóbbu àjjana. Sopp ma rekk am njariñ tey ak ëllëg. Sëriñ Tuuba bind na lu baree baree bari ci ay xasidaam di wane xéewal yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dina ko defal ñi ko sopp ak yi nga xam ne suñu borom dana ko defal ñi nga xam ne dañ koo bañ. Bokk na ci xuloobu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu wala baaba. Ku bañ Sëriñ Tuubaa aajoom du faju. Bokk na ci wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi shuhada suada tabyaddu. Bokk na ci itam wa kullu man ahabbani aw maala ilaya farzuquhu hudan aw maala. Te it sopp Sëriñ Tuubaa li tax mu am njariñ, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne almaru maa man ahabba, nit ku nekk ka nga sopp kooku ngay àndal. Su ko defee nag ki nga xam ne nag nërta texe kooku moom du mën a sopp Sëriñ Tuubaa, ki nërta texe du mën a topp Sëriñ Tuubaa. Waaye su suñ borom nammee ak texe nag ci ab jaam faaw mu sopp Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku nar a dem àjjana moo koy bëgg, waaye ku narta dem àjjana du ko bëgg. Am na fu mu waxee ne quluubu jumlati alladina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu, maanaam xol yi ñi nar a texe ñëpp jublu nañ ma, man Sëriñ Tuubaa jublu nañ ma, ñi narta texe rek ñoo ko bañ. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, am na tubaab bu mu masawan way juram muy wax ak moom te booba nekkul ci réew mi, booba ndayam nekkul ci réew mi, nga xam ne da ko wax mu dugg ci ab néeg, mu dugg fekk fa yaayam wax ak moom ba mu noppee ca wax ja gisatu ko. Loolu sëriñ bi bari woon na lool lu mu ko daan def mel na ne. Ba tey gis nañu ci waxi mag ñi ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa de xaada lahu law maxtaara lahu bi muy door a jóg ci zahir daf daan digal taalibe yépp ñuy am teggin ci lépp, ba mujj muy xamle ne léppam ëllëg yomal xiyaam la ko jëme. Ba mujj muy maanaam mu daan wax ne ku bëgg àdduna na ko wuti, man awma àdduna. Ba mujj nag muy xamle ne lu waay bëgg ci àdduna ak àllaaxira na ñëw ma jox ko. Su ko defee li ma ciy déggee nag mooy ci waxin wi mooy moom amul tànki ginnaaw. Ba tey itam boo gisee lu bari ci yenn may yi du ko tudd, maanaam da ciy sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Li ko waral mooy day rëy ci nun ba duñu ko déggee, maanaam ba duñ ko déggee nañ ko war a dégg, nga xam ne bu ñu ko déggee mën naa tax ñuy bàyyi lu bari ci ñu war. Te àdduna kërug liggéey la, képp ku fi nekk ak foo mën a toll ci Yàlla, cër boo mën a am, li Yàlla santaane moom warta wàccul ci sa kaw, danga cee war a góorgóorlu tey jëf. Loolu moo di ak sant. Moo tax suñu Boroom di wax ne i'malu ala Daawuda shukran wa qalilu min ibadiya shakur wallahu a'lamu wa asdaqu xadisa. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu mas naa woote ba ñu ñëw, mu ne ndax ñëpp ñëw nañu? Ñu ne ko ñi ëpp ñëw nañu. Booba dafa fekk mu taw ba taw ba sëbét. Sëriñ bi daal ne ndax ma ñaanal leen ci bàq bi ci kër gi, am ma ñaanal leen ci bàq bi ci naaj bi. Sëriñ ma Ndumbe radiyallahu taala anhu ne ko ñaanal ñu ci bàq bi ci naaj bi. Cheikh Ibrahima Fall ne ko Cheikh ma Ndumbe yàq nga, ne ko Cheikh ma Ndumbe yàq nga. Cheikh Bamba kàddoom yu njëkk mat naa dégg. Cheikh Bamba kàddoom yu njëkk mat naa dégg. Cheikh maam Cheikh ku déggoon Sëriñ Tuubaa la. Gis nga bi sëriñ bi dem ci géej gi te kenn ci waa këram tolloon diggante, mu ne bu ganee àdduna di góor nañ ko tudde diw, bu dee jigéen ñu tudde ko diw. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu déggee loola moom dafa xam ne kooku góor la, góor lay doon bu ñëwee. Moo tax yaakaar naa bu ma juumee Sëriñ Basiiru la, nga xam ne moom kiñ ko tuddee moo ko mag ci saaxir, moo ko mag ci saaxir. Kon moom ku déggoon sëriñ bi la. Moo tax bi sëriñ bi Sëriñ Mandumbe waxee loolu rek, maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko xee yàq nga. Sëriñ Tuubaa kàddoom yi njëkk mat naa dégg, maanaam la mu njëkk a wax rek loolu mooy ëpp barke, moom nga xam ne loolu mooy am.
Wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Momar Anta Saly Kan radiyallahu taala anhu mas naa wax ne Sëriñ Tuubaa de moo dox sunu digg ak coonab àdduna ak alaaxira. Loolu nag mel na ne li tax mu wax loolu, mel na ne daa am ci njabootam ku doon sàkku ci moom muy def lu mel ne li nit ñi di def, mu wax ko loolu. Wallahu ahlam.